Seen chaîne bi di SMS 221 TV, kii di docteur Cheikh Dieng di premier DG bi nga xam ne moom lañ daal di njëkk a dàq ci gouvernement bu bees bi. Démb lañ daan amal procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak société bii di Vigas ak société bii di Delta. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di docteur Cheikh Dieng, ginnaaw ba ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabbee woon mu daal di nekk directeur général bu l'Office national de l'assainissement du Sénégal te muy ONAS, 3 weer la ci daal di teg mu daal di koy dàq, daal di koy jëlee ci bopp foofee ci ONAS. Ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amalee woon li ni mel nag, kii di docteur Cheikh Dieng daa waxoon que ne principal responsable bu sabab ñu daal di koy dàq du kenn ku dut ministre tutelam bi di Cheikh Bamba Dièye, di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Cheikh Dieng amaloon akub conférence de presse di daan àddu jëmale ko ci directive yu bon yi nga xam ne kii di Cheikh Bamba Dièye da ko doon jox en tant que ministre tutelam. Si li ni mel, kii di docteur Cheikh Dieng dafa xamaloon sénégalais yi que ne kii di Cheikh Bamba Dièye en tant que ministre tutelam daa wañoon loxoom daal di jël entreprise bi ñu dippee Vegas ak Delta, daal di leen di jébbal ay marché ci biir direction bu mu daan jiite te muy ONAS, sans autant sax mu daal di amal appel d'offre comme nu ko code des marchés publics déglee ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di docteur Cheikh Dieng yamul woon si li ni mel, xamaloon na Sénégal yi tamit que ne société bii di Vigas ak société bii di Delta ñoom ñoo daal di monopoliser kullu marché ci biir société bi ñu dippee ONAS. Ginnaaw nag ba kookee di docteur Cheikh Dieng jëkkatee kàddu yooyee, njiitalu société yii di Viga ak Delta dañ ko porté woon plainte, yóbbu ko woon ci kanam yoonu réewu Sénégal, ndax ñoom ne kii di docteur Cheikh Dieng kàddu yooyee mu daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppook lu am. Te ñaari société yooyu li ñu daan sàkku moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal daal di wax kii di docteur Cheikh Dieng mu daal di leen di jébbal 5 milliards pour dommages et intérêts jëmale ko ci diffamation yooyee nga xam ne moom la jibal daal di koy jëmale seen société yi, te ne li ni mel mën naa daal di sabab mu daal di dàqulu seen partenaires yu bëri. Ci coow loolee nag, ginnaaw ba waa société bii di Vegas ak Delta dugalee akub plainte jëmale ko ci jëmm kii di docteur Cheikh Dieng, njëkkoon nañu daal di amal akub procès ba daal di daan kii di docteur Cheikh Dieng ci ay millions yu bëri yi nga xam ne moom la waroon a daal di jébbal société bii di Vigas ak Delta. Waaye nag ginnaaw bañ amalee procès boobee ba daal di àtte kii di docteur Cheikh Dieng, ci ginnaaw loolee la kii di docteur Cheikh Dieng génnee daal di xamal askan wi que ne moom musta daal di jot akub plainte bi nga xam ne société bii di Vigas ak Delta dañ ko porté woon jëmale ko ci jëmmam. Waaye tamit ne bésu procès bi nga xam ne moom lañ daan amal procès ci jëmmam ci réewu Sénégal, kenn yëgulu ko woon, maanaam jotut woon akub notification bi firndeel que ne dañuy amal akub procès na mu ko cee àtte. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di docteur Cheikh Dieng dugaloon akub recours ngir ñu daal di neenal procès boobee ñu amaloon ci jëmmam. Si li ni mel nag, yoonu réewu Sénégal dafa nangu woon que ne moom moo amaloon erreur, ñu daal di neenal procès boobee. Démb nag lañ daan àttewaat procès boobee nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di docteur Cheikh Dieng ak entreprise bi ñu dippee Vigas ak Delta. Te si li ni mel, kii di docteur Cheikh Dieng moom moo sàkk woon ci kanam yoonu réewu Sénégal ak ci juge bi nga xam ne moom moo waroon na daal di àtte yoon boobee ngir ñu daal di koy may temps, ndax dafa daal di jël akub avocat bu bees, te avocat boobee du kenn ku dut maître El Hadj Diouf, te kookee jotut a daal di jàng bu baax dossier bi nga xam ne si lañ koy daal di toppee pour diffamation, di ko ci daal di laaj lu tolloog 5 milliards. Sàkkuteefu docteur Cheikh Dieng boobee nag, juge bi nga xam ne moom moo namoon a daal di àtte coow loolee daal dina koy nangul, ndax daal dinay aj procès bi ba le 5 mars 2026 bu ñu jëm, ne ci bés boobee dinañ daal di amalaat procès bi nga xam ne moom moo na ma daal di jaar ci diggante kii di docteur Cheikh Dieng, di ancien directeur général bu ONAS, ak société yi ñu dippee Vigas ak Delta.